سيدي يا خير مرسل إلى
خلق الإله العالمين سللا.
كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ginnaaw kàddu yooyu, maa ngi ñaan sunu Boroom mu fayal nu si Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul, di ko ñaan Seex Muntaxa Mbàkke yàgg fi te ànd ak wér, di ñaanal sëñ Mbàkke Abdullahi mii nu gane si tey, sunu Boroom guddal fanam, wéral ay cëram, te liggéey bi mu sumb, sunu Boroom subhaanahu wa taala ànd ceeg moom, jàppale ko ci, boole nag moom nu jàppale ko ci ba ñun ñëpp nu am ci ndam. Di sant mbokki taalibe yi nga xam ni ñoom ñoo ànd ak sëñ bi. Ñoo ñoom it teew ci bis bi ngir cofeel mu wóor na cëng guna am ci ñun, am ko ci mbokki taalibe yi. Di sant di gërëm mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo féete ak ñun, di am mbégte ci ñoom lool, ndax sëñ bi nga yëg ko bi nu yëgee ngan ji dañ cee bég lool, te ñoom ñëpp boobaak léegi noppaluwunu ngir su ngeen fi ñëwee nu dalal leen bu baax, teral leen bu baax. Seen ànd ak ñun nag yemale woon ko ci loolu, ndax lépp li nga xam ni ñoo ngi leen koy digal te muy digalub Yàlla, lépp lu ñu leen di tere te muy tere Yàlla, ñu ngi ciy góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan. Di waxaat ñëpp, di ko seerelaat, seerewaat ñëpp ni mbégte mu rëy lañu am ci lii nu sëñ bi defal. Mbégte moo xam ne bokk naa ko sama njaboot, bokkook mbokki taalibe yi, muy lu rëy ci ñun lool. Sama digganteeg sëñ bi nag moom, li ñuy ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mooy mu saxal ko, nu ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ni liggéey ëpp ko njëriñ, ndax ci la texey àddina sépp nekk tey ak ëllëg. Ndax jaamu Yàlla, jubal, def lu baax, bàyyi lu bon, ci la doomu aadama yi di mucc, ci la ñuy xettalikoo. Loolu nag moom lay woote, loolu itam ci lay liggéey. Ñu nit xemem loolu bëggoon ko, moo taxoon ñu di ko gëstu ba yegg ci moom. Bi ñu yeggee ci moom it, wax dëgg Yàlla, wax naa ko fi ci ay cant, bëri na fu ma jaar te la ma namoon ci sama digganteeg sama Borom subhaanahu wa taala amewu moo ko fa. Bëri na yu nekkoon ci sama xel bii daan ko jaxase ba daan ma gàllankoor ci sama jaamu Yàlla, waaye bi ma dajeek moom, alhamdulilah, Ci la sunu borom subhaanahu wa taala dogal yu yëpp saafarawu. Ma ànd ak moom nag ci dëgg, ànd ak moom ci jàppale ko ci lii muy liggéeyal sunu borom subhaanahu wa taala, jëm kanam, yokku am doole. Ndax lislaam sunu borom subhaanahu wa taala bi mu ko yónnee yonent bi dafa ni ko ci ñëpp laa la yónnee, wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi. Mu wóor ma itam ni moom ni ko Seel Xaddim woote woon rek, moom it lii bu ñu ko ñu indee dafa bëgg, da cee bëgg a xettali ñëpp, daa bëgg ñëpp jëriñu ci. Moo tax maax taalibe yi ni leen li sunu boroom woo jullit yi, muy ña jamononteeg yonent bi ak ña ñëw ci seen ginnaaw taabi'uuna yi ba ci ñun ñii tey, li nu sunu boroom woote mooy yaa ayyuhal lazina amanu kunu ansaarallah kama qala Isa bnu Maryama lil hawaariyina man ansaari ilallah qala al hawaariyuna nahnu ansaarullah. Loolu mooy li nga xam ni ci li nu war lépp ci sunu diine, sunu jaamu Yàlla, loolu moo ci ëpp solo. Ndax diine ñëpp xam nañ ni jamono jii bëri na ay noon, te li ci gën a doy waar mooy noonu diine tey daf cee bokk ñoo xam ni dañuy woowe seen bopp ay jullit nekk ci biir lislaam. Ndax jullit moom nekkul lu dul ki nga xam ni moom moo wax ni dafa gëm boroomam, wax ni daf koy jaamu, wax ni jaamu ji mu koy jaamu moo ngi koy teg ci li nga xam ni ngën ji mbindéef Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam indi na ko, li mu daan jàngale ak li mu daan jëfe, mu ni ci loolu lay roy ci jaamu yàllaam, ci diineem. Waaye képp koo xam ni, ndax sunu borom subhanahu wa taala moo ngi koy wax, nee na wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin yuxaadi'uuna Allaha wallazina amanu wa ma yaxda'uuna illa anfusahum wa ma yash'uruun fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu maradan wa lahum azabun alim bima kaanu yaksibuun wa iza qila lahum la tufsidu fil ardi qaalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduuna walakin la yash'uruun. Kon du ku ne woote naa ni ab jullit nga rek, sa jullit googu Yàlla nangu na ko. Kii woote ne ab jullit la, balaa jullitam googee dëggu faaw mu nangoo jëfe ay ndigalu boromam, bàyyi ay tereem, di sellal, fexe di laabal xolam bii ba génne ci mbooleem ayib jikko yàqu yi, def ci ay jikko yu baax. Loolu nag faw da nga jaar ci koo xam ni jaar jaamu na sunu borom subhanahu wa taala, sunu borom natt ko na mu ko waxee ca yonent Yàlla Ibrahima, wa iz ibtalaa Ibrahima bi rabbi kalimaatin fa attamahunna xaala inni jaa'iluka linnaasi imaaman. Kooku Yàlla sunu borom nattu nag ba mu doy ko, mu xam ni gëm na ko gëm bu wér, bëgg na ko bëgg bu wér, ragal na ko ragal bu wér, te ngërëmam rek moo ko yitteel, leneen lu mu ngërëmam yitteelu ko, te dara du dox am dara du dox diggante mag am ngërëmal Yàlla. Sunu borom subhaanahu wa taala kooku lay jël jiital ko. Kooku ku bëgg a yegg ci Yàlla da nga jaar ci moom. Ku bëgg a yegg ci Yàlla da nga jaar ci moom. Te muy dige boo xam ne Yàllaa ni ko digoon, jamono ju nekk rek sunu borom subhaanahu wa taala lam ñu dikk dana ko def. Ni ngeen gisee ni jant bi bis bu ne dana fenk, dana so, nawet saa su ñëwee Yàlla wàccee ndoxam mi. Loolu sunu borom subhaanahu wa taala xeetu waxinu Yàlla la boo xam ni Yàllaa ngi ni ciy wan ni man lu ma leen dig danaa ko def.
Inna Allaha laa yuxliful miaad. Kon dig ji mu diggoon maam Aadama ak Hawa bi ñu leen di wàccee, ni leen wàcc leen fii, waaye su ngeen wàccee danaa yabal ci yéen sama ndaw. Fa imma yaxtinakum min hudan fa man tabia hudaaya fala xawfu alayhim wala hum yaxzanun. Ñu sama njub saa su leen dikkalee, mu ne ku ci topp sama njub googu, kooku de du gis lu ko jaaxal te du tiit. Kon loolu diggeeg Yàlla la. Diine nag dee su ko jëfe, dee su ko jëfe ci lu dul ci ni ko Yàlla diglee, ci ni ko Yàlla santaane. Moo tax am njiit dafay loo xam ni mënta ñàkk, waaye njiit la nag nga xam ne na nga ko war a toppe. Topp googu daf cee am solo lool. Maag sëñ bi nag sama diggante moom ba nu xamee ba suñu jonn tey, defe naa ni loolu moom xam na ni rek loolu rek ma yitteel, te muy jaar fi ma jaarloo, jëfe ay ndigalam, bàyyee tereem, ba làq ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala. Loolu itam moo war yéen mbokki taalibe yëpp, na ko sëñ Tuubaa subhaanahu jàngalee ni ab na mu jàngalee ni ab jullit nan lay mel ca ka mu àndal, saalik bi, murid bi, ku sóobu ki, na muy mel ca ka mu àndal, te muy néew boobu nekk ci loxo koy sang. Wa kun lada shaykhi kal mawtu wudia bayna yaday xaasilihi tantafia. Noonu la ab taalibe di mel, waaye ab taalibe doonut koo xam ni dafa war a di jiitu sëriñam ci dara, wala muy sikki sàkka ci li sëriñam digle wala li sëriñam wax. Innamal mu'minuuna lazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartaabu. Muy jullit yi dëgg, moom la Yàlla wax, nee na jullit yi dëgg mooy ñi nga xam dañoo gëm Yàlla, gëm yonent bi, te duñu sikki sàkka, te toftaluñ ci sikki sàkka. Kon loolu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, ndax am na loo xam ni képp ku dajeek moom, képp ku am, santal Yàlla, ndax mooy nga gindeeku, nga jub, nga ànd ak koo xam ni moom lay tette ci yoonu Yàlla, di la jaamuloo Yàlla. Loolu ku ko am santal Yàlla, ndax moo gën lépp. Sallallahu alayhi wa sallam, li mu gën a woon lépp, li mu gën a woon lépp mooy loolu, ak njub. Yàlla nee na ko: alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dallan fa hada wajadaka ailan fa aghna. Waaw, ne ko ndax fekkuma la woon nga réer, ma gindi la, ma fekkoon la nga ñàkk, ma oomal la. Kon ku gindeeku ñàkkoo dara. Waaw, te Yàlla dafa ne: afa naj'alul muslimina kal mujrimin maa lakum kayfa tahkumun. Ndax danaa yamale ñi ma gëm di ma jaamu ak ñi ma weddi dëddu ma? Ana ñuy xalaate ni ban xel moo nekk ci ñoom? Waaw, kon nag ñun mënuñu di yamale, di ñu yamale ñu nu bëgg ak ñu nu bañ, ba noppi ñuy jàpp, ñuy xalaat ni Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dana doxale la wuute noonu. Kon jaamu Yàlla moom kenn du ko def di ko réccu. Waaw, sëñ bi nag loolu lañu ànd ak moom, moo ngi jaamuloo taalibe yi sunu borom subhaanahu wa taala, di leen jàppale ci seen jaamu Yàlla. Loolu nag sant Yàlla la. Taalibe yi góorgóorlu bu baax a baax, fépp fu taalibe mën a nekk, sa mbokk taalibe bu nekk feneen nga xamante moom, jàppante moom, ndax al muminu lil mumini yasuddu baadu baadan kal bunyaan, yasuddu baadu baadan. Al muminu lil mumini kal bunyaan, jullitam mbokkum jullitam danaa mel ni tabax, yasuddu baadu baadan, yoo xam ni birig yoo nooy ànd jàppal téyante tabax ba taxaw. Waaw, kon faaw nu ànd def suñu bopp benn.
Waaw, te fexe ba li mu yëkkati loolu rek yitteel ñu, ndax looluy murit. Naa sëñ bi daan na ko leeral ci waxtaanam yu bari. Waaw, muy iraada baag niya baag himma ba, looluy am murit. Murit moom bëgg-bëggam du lenn du am ngërëmal borom. Isil murit laa yurid abada xayra rida Rahman xay soq sa daa. Loolu nag ku muy sa yitte te nga te delloo ci ginnaaw, incha allah rabbi da nga ko am. Waaw, te ku muy sa yitte te delloo ci ginnaaw nga ànd ak sëñ bi itam, te sa ànd ga moom dëggu, lim la digal nga di ko jëfe, lim la tere nga bàyyi ko, da nga ko am. Ñu góorgóorlu ci bu baax, kon jàppante bu baax, ndax lii loolu rek li ci jublu. Ndax su demee ba tey mu sori dàllam jóge ba Dakar ñëw teew fii, wax dëgg Yàlla loolu ñun soññ la ci ñun. Ndax la mooy la Isaa waxoon xawaar yu ne rek, ba mu jëlee tànkee ndox ma, jël seen tànkee dugal ci di ko raxas, ñu ne ko ñun ñoo la war a defal lii ndax yaay suñu kilifa. Mu ne waaw, waaye ndax su kilifa gi demee bay def lii, kon yéen way topp ñu nan ngeen war a mel ci seen biir? Waaw, dégg nga. Kon lii sëñ baa ngi ciy jàngal lu bari, ndax yonent Yàlla Isaa doon wax naan waare ci jëf moo ëpp doole waare ci kàddu, te lii waare ci jëf la. Ñu koy sant bu baax, di ñaan Yàlla mu yàggal taxawaayam. Sama xol dafa sedd, xam naa kàddu gi du mën a yàgg lool, te defe naa li sëñ bi wax moo ëpp solo. Ko defee ñu jox ko kàddu gi, incha allah rabbi. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.
يا سيدي يا خير مرسل إلى
خلق الإله العالمين.